أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبكلام صدور القوم المؤمنين مغنيا عن اللوم. إذا ذكرت سالك المبيت وسالك الأمير والصبوت طارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن صب عن الماء. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di am mbégte bu baax a baax ci bokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, comme niñ ko baaxoo defee. Xam ngeen ni ca suba ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci ñaari guddi Ndakaar yi nga xam ni Sëriñ Kosso Mbàkke mu baax mi ànd kook Baye Ndiouga Dieng, waaye ànd kook mbooloo mi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni, muy mbooloo moo xam ne naka jekk ñooy taxawal liggéey bu am solo bii. Tey jii mu dem ba jur meññant bu am solo mi, ñuy màggal ak wane ndam li nga xam ne Serigne Touba am na ko. Ndax xam ngeen ni barab bi ñu koy defee muy Masaalikul Jinaan, lu bare bare dinaa wax ni bokk na ci ndami Serigne Touba yi nga xam ni tey sëriñ bi bu ñu gisee iza zakartu salikal mabita googu mu wax tey, dana bu ñu gisee jumaa ju mel nii danañ xam ni kon loolee mu doon fàttaliku ba tax muy wax loolu, tey jii dina gis ni mbooloo mi nga xam ne doon na leen tabax, nga xam ne moo ko ñoroon ak di leen defar, tey jii far nañ rangoñ yooya. Waaye tey jii da nga gis ne taxaw nañ taxawaay bu am solo boo xam ni wane na ni seen sëriñ daa demoon waaye dafa dellusiwaat à 1902. Loola di ndam lu rëy loo xamante ni waxtu wu nekk Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi koy wane. Waaye sëriñ Kosso Mbàkke ma samit nga xam ne mooy taawub Cheikh Mamadou Mountakha ànd ak Majmahun Nurayni di ko taxaw, muy liggéey bu ama am solo. Waxtu wu nañu di ko taxawu ci suba ba tey, yéen a ngi gis suñu ay plateforme ñuy ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bi. Ñu ñëw fii nag ba tey fas yéenee def benn plateau spécial boo xam ni danañ ci ànd ak ay boroomi xam-xam, waaye danañ ci ànd ak kuréel bi nga xamante ne ñooy saytu lépp lu jëm ci ñaari guddi Ndakaar yi. Sëriñ Xaadim moom la ñu dendeel ni mu bokk ci commission culturelle bi, waaye mu yor ci nag benn aspect bu am solo boo xam ne danañ séq ak moom waxtaan, muy wàllu exposition bi. Loolu di lu am solo loo xam ne dafay wanewaat njàngaleem Sëriñ Touba, waaye dafay indiwaat histoire yi nga xamante ni du ñàkk waa jamono dañ koy soxla. Nga xam ni muarada boobu mooy exposition boobu, ndaw ñi fi ñëw te toll ci documenté wu dañuy mën a xam lu baree bare ci lan moo sabab ñaari guddi Ndakaaru, waaye dañuy mën a xam lu baree bare ci li nga xamante ni mooy histoire sëñ bi. Kon dama fas yéene ànd ak moom rek incha allahu taala, séq ak moom ay laaj gi tontu. Laaj bi njëkk mooy mu wax nu culturel bi naka lañ waajale, waaye sous commission bi nga xam ci biir culturel bi la nekk muy exposition bi, mu wax nu nañ lañ ko waajale ak ren lan lañ indi ci li nga xamante ne mooy exposition. Ak it ni ma koy waxee, culturel rolam da caa bokk tànn thèmes yi, waaye traité ko. Waaye mel na ne ñoom am na ay transcription yu am solo nga xam ne dañuy transcrire waxtaan yi, di transcrire thèmes yi, di ko def ci ay langues yu wuute. Loolu lépp incha allahu taala sëriñ Xaadim dana nu ci dikkal. Kon sëriñ Xaadim, ma bàyyi la ak kàddu gi incha allahu taala nga ñëwal nu ci question yu am solo yooyu.
Bismillah, aouzu billahi samin alim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fahimni al ilma wa zidni ilman wa amalan wa adaban wa fahma. Barki Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, waaye di nuyu itam waa As-Samadiyya TV, di leen ndokkeel bu baax a baax ci initiative bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, waaye di ko jaare itam ci Sëriñ Kosso Sey ñi nga xam ne moo ñu dalal ci plateau spécial bi nga xam ne moom la ñuy amal ngir fas yéene waxtaane lu aju ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy taxawal, muy ñaari guddi Ndakaaru yi, waaye di ko amale fii ci Buqaatul Masalikul Jinaan, muy barab bu sel, barab bu am solo boo xam ne symbole la bu rëy bu mag a mag ci lislaam. Nga xam ne fii nga xam ne fi la nekke muy ci capitalu Sénégal, doon fi jumaa ju mag a mag, waaye itam doon fi barab boo xam ne niñ ko waxee rek ci ginnaaw symbole la ci lislaam. Kon ñu fi amale ñaari guddi Ndakaaru yi. Xam naa balaa muy ñëw ci question bi, li ma ciy wax tuuti rek mooy barab bi ku ne gis na ni mu jëmoo ak ni mu mel.
Waaye waxtu wa nga xam ne sëriñ bi mu ngi fiy jaar, lu fi ràpp la woon, lu fi jafe la woon, lu fi néew la woon. Waaye nag dafay mel ni sëriñ bi bi mu fi jaaree ci ñaari guddim yooyu ñu fi indi di ko fi màggal, daa mel ni garab la fi jëmbat. Garab ga nag ba mu meññee, Masaalik gi dafa bokk ci meññeef googee. Loolu moo tax tey ñu delloosiwaat ko fii, Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafidahullah wa raahu jiital ab taawam muy Sëriñ Koso Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maam Cerno, mu ñëw ànd ak Baye Ndiouga Dieng ak kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi, ñu taxawal liggéey bi ba indi ko fii ci Masaalikul Jinaan. Kon bu ko defee, comme Sëriñ Koso, ci biir loolu rek, ku ne xam na ne liggéey yu mel nii day laaj nosowu, day laaj organiser, day laaj itam ay xalaat, day laaj itam lu koy mën a gën a évoluer di ko doxal, day laaj itam luy tax mu gën a mën a méngoo toujours ak jamono ci ngir nit ñi mën cee gën a jariñu. Loola tax na it nosu googu it ci biir liggéey bi mën da ñàkk commission, muy ay bànqaas yoo xam ne dañuy war a téye liggéey bi ngir mën koo doxal. Mu am nag lu ñuy wax lajna saqaafiya, arab di ko wax lajna saqaafiya, waaye itam ñu gën koo xam en français muy commission culturelle. Nga xam ne bànqaas la boo xam ne ci biir liggéey bi dafay bari yu muy wane ak yu muy fésal, yoo xam ne damay faral di wax ne commission culture ci biir kuréel bu mu mën a nekk ab moteur la fay doon, wala bu la neexee sax nga ne ruux la ci biir liggéey boobee. Commission culture nag bokk na ci ni mu waajee bés bi wala boog ñaari guddi yi, mooy ci ay programme yu am am solo. Bokk na ci fexe ba mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoom ñoo composé Majmahun Nurayni, mu wutal leen ay programme yoo xam ne programme yu efficace lay doon. Maanaam day tax ñi nga xam ne tey ñooy ñëw di teewe barab bi, di teewe liggéey bi, waaye itam di mën a bokk ci ñiy fekk bés bi, waxtu ci nekk la nga xam ne nit ku nekk bu ñëwee la ko mën a jariñ ak fa mu mën a taataanee. Éducation culturelle fexe na ba waajal loole ci jëm yooyee, nga xam ne nit ñi li ñuy wuute wuute ak li ñuy dikk dikk, kenn ku ci nekk mën a ñëw ngir taataane ci façon bi. Commission culturelle fexe na ba waajal loolee. Loolu dinañ ci ñëw ci wàllu exposition yi. Waaye itam fexe na ba mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi war a daje, fexe na ba programme yi muy teg ngir moo xam yi am ci biir baas bi la, moo xam yeneen yu am ci biti baas bi la, fexe na ba kilifa gu ci mën a nekk rek, boo ñëwee la nga soxla woon ca na nga ko bëggee ak na nga ko mën a taatane. Loolee commission culturelle taxaw na ca ci wàllu xam-xam, ci wàllu nu mu mën a dundale nit ki ci ruuxam ak ci côté yëpp. Waaye ci biir loolu, ku ne xam na ne ku wax commission culturelle da ngay gis ne waajtaay wi bokk na ci sëriñ bi dafa fonkoon alxuraan. Waaye gis nga mbindum loxo mi bokkoon ci ay karaamaam, ndax dégg ngeen muy wax ne karaamati xattu yedd yi. Tax na mbooleem li nga xam ne mooy alxuraanul karim, ni ko sëñ bi fonke woon bay wax naan: "Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi." Commission culturelle da koy saytu ci façon boo xam ne dañuy fexe ba njàngum alxuraan mi dañ ko koy laltaaye, waaye dinañ ci jàng kaamil yu baree bari. Xëy na ñoom ñi nga xam ne dañoo pareegul moo tax mën a geesu da takk lim bi wala ñuy xam lim bi nu mu toll, waaye dinañ fi jàng kaamil yu baree baree bari yoo xam ne ci maanaam planification boo xam ne éducation culturelle ñoom ñoo koy teg ngir loolu mën a dem, ngir nit ko mën a dundal ruuxam, waaye dundale ko itam na ko sëñ bi bëggee, mooy ta'zimuhu bi sunna. Waaye itam danañ ci jàngaat ci njàngum xasaayid, muy loolu dañ koy waajale bés bi balaa muy ñëw, ñu préparé ko, xam duruskat yi, rajaskat yi, ñi nga xam ne dañuy kuréel ak ñi nga xam ne léeg-léeg sax dañuy ñëw di barkeelu ci njàngum benn benn. Gis nga Sëriñ Xaadim Géey aw gi ak yu demee noonu. Yooyu yëpp dañu koy waaji bis bi, ndax ku ci nekk dafa am ñu ñii kuréel moo leen di indi, ñii rajas moo leen di indi, ñii durus moo leen di indi, ñii njàngum aw moo leen di indi, waaye am na ci ñoo xamante conférence moo leen di indi ngir mën a taatan ay thème ak ay tomb yoo xam ne dañ koy exposé di ko waxtaani ci sëriñ bi. Loolu tax na nag li gën a jafe nag mooy maanaam benn bés rek ni mu diisee, waxatuma nag ñaari bés nga di ko waaj. Lu ci nekk, bés bu ci nekk la mu laaj, da ngay fexe ba bés boobee nga fexe ba jéem koo matale, ña fay ñëw fexe ba taataan loolee, ba kenn ku ci nekk doo am len loo xam ne looy xebat la ci bés boobee. Ba tax na bésub dem bi, boo ko seetloo, def nañ ci ngontum Soxna Jaara. Te ku wax Soxna Jaara di nga xam ne dinañ ci waxtaane dundub Soxna Jaara, waaye dinañ ci xool itam Doxalin woo xam ne mën cee yee nit ñi, mën cee delloowaat soxna yi ngir ñu xamaat dëgg-dëggi soxna si fu mu toll woon. Loolu tax na ñu jëloon ku ñu wax Sëriñ Gana Messere Maxtaar dim mu def waxtaan woo xam ne soññaat na nit ñi, delloowaat leen ci dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi, waaye itam waxtaanaat ak mbokki soxna yi, ndax boole guñ leen fi boole woon ñoom soxna yi, ndax ku ne xam na ne soxna Jaara moo fekkoon Sëriñ Tuubaa fi ci néeg bi. Ba tax na soxna yi takkusaanu soxna Jaara googu ci ngont mi dajale nañ leen fi, waxtaan leen ci soxna Jaara. Waaye teewul itam gis nga ku wax Serigne Touba ne maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu programme waat guddig Cheikh Ibrahima Fall, Seexi Baay Fall yi, ñi nga xam ne ay ci dañoo jóge ci yéen kër yi, ak ñi nga xam ne xalifa général de Baye Fall moo leen yebal, ak ñi nga xam ne tey ay taalibe lañu aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu def programme boo xam ne dañoo def zikrullah boo xam ne bu am doole. Bu ñu paree ñu def ay waxtaan, jéem a waxaat lan ci dundu Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lii itam bokk na ci programme boo xam ne éducation culturelle da koy waaji bés bi. Demaat na itam ba ci tey jii, gis nga ba ñu xëyee ba tey li ñu nekk mooy premièrement dañoo xëy def ab marche, marche boo xam ne dañ ko organiser. Ñu ngi ko tàmbalee fële ñuy wax Camp Dial Diop, muy néeg ba fañ tëjoon Sëñ Touba, fa la ñu déparé def marche bi, dox doxub cant. Damay wax ne nag li ñu miin a gis te gën koo xam mooy bu ñu nee marche, ci ñi ko xam dëgg wala ñi koy dégg dañu jàpp ne ñu am aw naqar lañu dem di dox doxub ñaxtu. Waaye marche bi nag mooy ak cant la goo xam ne dañuy sant le Serigne Touba, cant gi nga xam ne da koy sant boromam, malgré que ne nag Serigne bi ay nattu ak ay coono la ko dunde woon ci yu metti ci ay jamonoom, ci waaye itam ci ay waxtu yoo xam ne waxtu yu tiis la. Moo tax éducation culture fexe na ba organiser marche. Marche bi nag niñ ko tënkee bokk na ci lépp day delluwaat ci sunna, dunde ko ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy danañu fexe bañ ali, maanaam ñaari saar yi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu jàngoon na ko ca néeg ba, muy suratul Baqara ak suratu Ali Imran. Keroog bañ ko fa tëjee, ñaari saar yooyu danañu ko jàng. Bu ñu tàmbalee foofa ca dox ba, dana am koo xam ne ku mokkal alxuraan la, moom moo koy jël di ko yëkkati, wala ñu mokkal, bu kii bàyyee, bu sonee keneen jël, ba keroog ñuy egg si fii. Bokkaat na ci itam ñoo xam ne dañuy yor ay jukki alxuraan di wàcce nangami kaamili alxuraan ci biir dox bi. Waaw, marche bi bu ñu yegg see fii ci centenaire bi, foofu itam sëñ Koso muy taawu sëñ Muntaxa bi dana gën waxtaan ak mbooloo mi, ñaax leen, joxaat leen, yeesalaat ndigal li ak ni nga xamee ne noonu la sëriñ bi jàppe liggéey bi ak ni mu bëggee ñu gën a jàppe liggéey bi. Bu ñu fa jógee danañu continuer dox bi jëm si waat fii ci baas bi. Waaye loolu terewul nag baas bi bu ñuy dem ca marche ba danañ fi bàyyi ay programme, mooy danañ fi bàyyi kuréel xasida yi ak ñi nga xam ne dañuy durus xasida ak ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan ci biir baas bi. Kuréel yi di ko dundal ba ñu yegg si waat. Bu ñu ñëwee fii nag danañu fi sëñ Koso dana yebal ab taaw muy sëñ Murtala, sëñ Abdoulahat. Sëñ Abdoulahat bu ñëwee ci teewaayu mbooloo mi dana déglu discours yi nga xam ne commission culture waajal na ko ngir ñu def ko ci ñeenti langue. Danañ ko def ci arabe, danañ ko def ci français, danañ ko def ci anglais, danañ ko def ci wolof. Ñeenti discours yooyu yëpp bu ñu paree, gis nga ci biir discours bi boog tomb discours bi ci la ñuy defaat même tomb conférence bi. Ren nag ñu ngi tànnoon tomb discours bi mu ngi doonoon maanaam méthode bi sëriñ bi daan jàkkaarloo ak i noonam te mës a jël ngànnaay. Nga xam ne sëriñ bi 8 at yu manqué ay weer def na ko diggante 1895 ba 1902, yoo xam ne Sëriñ Tuubaa mas ta yor ngànnaay, mas ta yor du jaasi la wala muy fetel mbala karawaas mbala paaka mbala len luy xeetoo ci lu mën a wokk nit. Sëriñ Tuubaa mësu ko yóbbaale lu dul ni xalimaam gi, ndax daana wax ne: "Tazyilu ma thabat li mushafai aghna yaminin an asan wa midfa'i." Sama loxo ndijoor rek doy na walees man Ahmadou Bamba mooy jël ngànnaay di jàkkaarloo akub noonu. Kon loolu bokk na ci résistance bi nga xam ne sëriñ bi def na ko, dem ba ñëw mësta def len loo xam ne violence la. Ci loolu lañ tànnoon te mu discours yooyu jàllale ko. Waaye ginnaaw loolu itam, te mu discours boobu mooy doonaat te mu conférence bi. Bi ñu demee ba ci jamonoy tàkkusaan, bi ñu julee ba pare, ci la imaam Issa Gueye ñëw, moom itam daal di ci def conférence bu ama am solo boo xam ne delloowaat na nit ñi, gën koo saraa, gën koo yaatal. Ci biir loolu gis nga Serigne Khadim Gueye Ñëw na fi itam ginnaaw kuréel yi fi jaar yëpp daal di jàng ak cérémonie officielle bi nga xam ne ci la ñu toll tey, ci mbooleem turuqaat yi nga xam ne dafa nekk ci Sénégal, muy tariixa yëpp, ku ci nekk am na ñu fi yebal, ba ci même mu kii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko yebal nañ fi Moustapha Ndiak Sare, léegi la fi jóge, ak itam ñeneen ci biir kilifa yi. Gis nga grand serigne de Dakar muy Ablaye Makhtar Diop ñëw na fi, waaye itam yeneeni kilifa yoo xam ne ci gàttal rek ñu ngi fi, ba ci même ay surafa di ay sëtu yoon bi alayhi salaam ñu ngi ci biir. Te loolu lépp éducation culture fexe na ba nose ko ci xam-xam ba lépp mën a jàll. Waaye itam ci biir loolu nag am na itam bànqaas bu ama am solo boo xam ne dafa nekkat ci biir di ab sous commission, ñu koy wax exposition, arab di ko wax maarad. Exposition mooy bi ñu jàkkaarloo, nga xam ne dafay soxlawoo nga exposé waat leen ci dundug sëriñ bi, moo xam ay jaar-jaaram la, wala ñenn ci mag ñi nga xam ne dañu ànd ak sëriñ bi, wala soxna su teet si soxna Mariama Jaaratullaahi, wala ñenn ci njabootu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ñi nga xam ne ay góor Yàlla lañu woon ak ñi nga xam ne ay soxna lañu woon. Ku ci nekk bu duggee ci biir base bi da nga fa fekk exposition yoo xam ne yu am am solo la, di ay histoire ak ay nettali yoo xam ne ci dundug sëriñ bi ak bi mu jaaree fii ci Ndakaaru, ak itam yenn ci yeneen barab yoo xam ne sëriñ bi jaar na fa, ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñi ànd nag sëriñ bi lañu, wala moo xam siix yi la, wala ñeent ci ay rakki deretam lañu, ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Maam Mor Anta Sali, wala ñi nga xam ne sax dafa bokk ak ñoom ci côté mbusoobe gi. Boo ñëwee yu ci bare bare da nga ko fekk. Damay wax ne nag li tax mu am solo mooy bëri waa na koo xam ne mu ngi bëgg a def thèse, moo xam mu koy def ci licence wala mu koy def ci maîtrise wala mu koy def ci doctorat. Léeg-léeg nga am sujet boo tànn ngir war ci bind, bu dee lu jëm ci yoonu murit la wala ci yeneen anam, boo ñëwee fii di nga fi fekk mbind yoo xam ne wala boog histoire yoo xam ne amaana boo ko soxla woon da nga génn dëkk ak dëkk, wala nga dugg oto mbaa nga paas wàcc, wala nga def tukki bu sori, wala nga di ko recherche ci internet bi muy xaw a jafe, wala nga dem ci yeneen barab di ko gëstu ci ay borom xam-xam. Waaye boo ñëwee fii da nga ko fi fekk. Moo tax ma ne am solo gi bokk na ci, da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw yor seeni cahier ba note di bind, di enregistrer, ñii di photo, ñii di jël. Kon dafay mel ni ku ci nekk la mu soxla woo rek, muy borom xam-xam la ak ki nga xam ne sax day ñëw ne gis ni image su sëriñ bi, photo bi kat raar na loolu mu gis ko. Ndax am na ku ma koy wax léegi, photo Sëriñ Tuubaa mooy photo bi nga xam ne photo bi génnoon ci at yi passé rek, mu ñëw gis ñu defe ko façon bu yéeme yéeme, mbir mi da ko yéem la, mu ne da koy photo. Nga xam ne ku ci nekk rek dafa am lu lay indi, lu lay indi, te itam loolee dafay delluwaat ci man laa xamal. Kon yooyu daal xam naa sëñ kii bokk na ci yi nga xam ne yi ñu mën a gën a leeral, bu dee amul yeneen question yoo xam ne yu des la.
Waa kay, jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye, macha Allah, waxan naa ko mu bokk ci commission culturelle bi, yoroon li nga xam ne mooy exposition bi. Yaakaar naa li mu indi am na solo lool. Jàpp naa ne mboolem lu jëm ci wàllu culturel bi indil na ko am brief yi, macha Allah, mu am solo lool. Nga xam ni mboolem bànqaas yi ci nekk yëpp it indi na ko. Xam naa li ñuy def rek mooy jokkook ñeneen ñi nga xamante. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur As-Samadiyya TV. Ba tey ñi ngi am mbégte bu baax a baax, ne ma leen ko waxe woon ci ñaari guddi Ndakaaru yi. Ba tey ñu nekk ci ay entretien yu am solo yi nga xam rek ñu ngi koy def ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom liggéey bi Yàlla dogal na ba mu tàmbalee ba léegi ñu nekk ci. Serigne Mbaye Diouf xasida moom lañ jàkkaarlool ni. Sëñ Mbaye Diouf, ni ma koy waxee rek, mu mel ni bis bi Majmahun Nurayni yàgg na ko taxawu, muy liggéey bu am solo nga xam ni bañ ko dee def ca biir Sandaga ca ruq yooyu ba léegi ñu ngi ko ànd ak yéen. Tey ma bëgg rek nga ñëw fàttaliwaat nu cosaanul bis bi nga xamante ni mooy ñaari guddi yi nga xam ne booba ñetti guddi yi lañ daan wax. Waaye macha Allah, ñu yàgg a def ay liggéey yu am solo, bokk na ci bind ay xasida yu barkeelu, waaye def ay exposition yoo xam ne dañ ko daan bind sax ci ay livre di ko jox nit ñi, di fàttali nit ñi lan mooy ñetti guddi Ndakaar ak la ko waral. Ba ñu dem nag ba ci histoire ñu xam ni kon ñaari guddi la ak loolu lépp. Kon ma bàyyi rek nga fàttali nu li nga xam ne mooy cosaanul bis bi, incha Allahu taala.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Koso Sey, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan As-Samadiyya TV. Sëñ Koso, li nga laaj muy cosaanul ñaari guddi Ndakaaru yi, kon mën nañ ci daal di dikk di wax ne màggalu ñaari guddi Ndakaaru yi ñu ngi ko tàmbalee màggal 1996. 96 lañ ko tàmbalee màggal, ci Sandaga lañ ko tàmbalee màggale. Màggal nañ ko fa ab diir ba ci benn fan Ba dox ci diir bu yàgg, doog koy def 3 fan. Ba ñu ko defee 3 fan it, ñu dox ak moom diir bu yàgg, daal di dellusiwaat ci 2 fan yi. Sabab bi nga xam ne nag moo waraloon ñu daan màggal 3 fan yi mooy kenn ku nekk xam na ne Serigne Touba Xaadim Rasul alxames ci ngoon la ñëw fii ci Ndakaaru, fanaan fi guddi ajjuma ba set di samedi. Loolu moo tax ñu ne ñu ko doon màggal ci le 18, le 19 ak le 20, ndax la ko waral muy am gàttandu moo xam ne dañ ko doon gàttandoo bis bi nga xam ne mooy ñaari guddi Ndakaaru yi. Kon loolu moo doonoon sababu 3 fan yi. Boo seetloo sax ca jamono yee ca ginnaaw, xasida barkeelu yéen doon bind daan nañ ci def sabab yi tax ñu koy màggal 3 fan ci ginnaaw xasida gi. Ba nu demee nag ba jamono ñu gis ne mbooloo mi waxtaanaat ngir def ko 2 fan, ndax booba gis nañ ne 3 fan yi ak barab ba nga xam ne fa lañ ko doon defee ca Sandaga ba ci ay bunti place yi jàmbur, mu mel ni kon def ko 2 fan dana wàññi diir ba nga xam ne moom ngay def ci diggante màggal gi. Loolu tax na it ñu daal di koy delloo siwaat ci 2 fan. Te it boo seetee sëñ Moussa Ka loolu la wax, dane boo xalamee yaari guddi Ndakaaru nga dégg wax ji mbër ma wax nga waaru. Ñu daal di koy delloo si ci 2 fan, donte ne nag xamoon nan ko nit nag it ca njëlbeen, waaye xir ak bëgg mu gën a rafet moo ko waraloon. Bi ñu ko def tàmbalee nag di ko def 2 fan, di ko màggal ci 2 fan, ba Yàlla dogal nag nii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko suñu borom doole yàggal lool te mu ànd ak wér, bi Yàlla dogalee muy ubbi jumaa Masaalikul Jinaan, mu wax ne ci 2019 mu wax ne dafa bëgg a lëkkee ubbite jumaa Masaalikul Jinaan ak màggalub ñaari guddi Ndakaaru yooyu le. Ba mu ko njëkkee jàpp nag, ba nu demee ba jub ko, mu mel ni ak néggandiku am na ca ba ca déwén sa. Waaye ñun ci at moomee mu ko njëkk a wax rek ca 2019 ba ci lañ tàmbalee ñëw fii ci Masalik di ko fi dundale. Waaye ban ko fi tàmbalee defee ba nëgën it, gis nañu ne loolu wolof di wax ne gëléem kat ku ko yónni gànnaar yaa ko ñibbiloo. Loolu moo tax ñu xam ne comme ëtt bi ëttub Serigne Touba la te yaatu na, te ni ma waxee woon 3 fan yi, kon dafa mel ni defee ko fii dafa gën ndax muy ëttub Serigne Touba. Kon loolu mooy sabab bi nga xam ne mooy sababu ñaari 3 fan ya, waaye ba nu delloo siwaat ko ci li nga xam ne mooy 2 fan. Kon boo seetloo màggalu ñaari guddi Ndakaar yi, màggal nañ ko ci benn fan, màggal ko ci 3 fan, màggalaat ko ci 2 fan. 2 fan yi nag naka jekk incha allahu rabbi moom la ñuy xel di ko wëyal. Waaye nag at yéen weesu ci ginnaaw, Cheikh Mouhamadul Mountakha, nii ma ko waxee ci ubbiteeg jumaa Masaalikul Jinaan, mu wax ne day lëkkee ubbiteeg jumaa ji ak li nga xam ne mooy màggalu ñaari guddi yi. Ba nga xamee ne wax na loolu, daf caa toftal ay kàddu yoo xam ne day wax ne na ngeen ko yaatal te ànd ko ak ñëpp, ndax yéen ak ñëpp a ko bokk, te it mën leen ko ñàkk ànd ak ñëpp. Loolu nag sax sëñ ko so la ko jiitu mooy moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mii danoo dem ci moom, mu xamal nu ne mënu leen a ñàkk a dem ci Cheikh Sidi Muxtaar wax ko mbirum ñaari guddi Ndakaar yi, mu xam ko na nga xam ne noonu la ko Cheikh Salih Mbacké xamee woon, ndax ci nekku Serigne Saliou la ñaari guddi yi tàmbali woon. Ba Yàlla dogalee nag ñuy dem ca Cheikh Sidil Muxtaar, bi nu demee ba Khombole, Yàlla def oto bi nu duggoon, benn bis bi daal di rëcc, bi mu yëgee ci kaw doo daan bi wàcc dugg ci kër sëñ Mbàkke Madina googu ci Khombole, ba ñaari jàmbaar yooyu nga xam ne danoo àndoon ak ñoom liggéey bi, yaakaar naa ci exposition bi sax ñu ngi leen ciy wane, muy Serigne Mourtala Diagne ak sëñ Birahim Guèye, daal di wàcc liggéey ci saase ci accident boobu nga xam ne moo amoon. Accident boobee nag bi Yàlla dogalee mu am te ñaar ñooñu wàcc ci, ñu yóbbu leen ci hôpitalu Kees, moom Cheikh Sidil Muxtaar moo yebal Cheikh Ndiaye, xamal ko ne ko koor yooyu bu benn koor fanaan ca hôpital ba, ñoom ñëpp nanu fanaani loxoy seeni bokk. Ca guddi ga ci la ñu yóbbu Birahim ca fa nga xam ne mooy Tiwaawan, ndax moom surtout sëñ Maru bëggee la woon. Waaye ca bu bis boobu ba tey ca la ñu yóbbu Mourtala Diagne Touba, mu fanaani fa, moom it taalibe sëñ Abdou Khadir la woon. Ba nu xëyee ca lañ ko daal di denc. Waaye nag kilifa yi daal di def ak mat ne comme woowoon nañ sëriñ bi ba xamal ko ne ko danañ ñëw, loolu kat ëpp naa bañ, ëpp naa fomm. Ca la ñu daal di dem ca Cheikh Sidil Muxtaar, nga xam ne keroog waxtu wa nga xam ne moom la ko kilifa yi gis, waxtu wu guddi la lool sax, waaye teewul mu dalal leen, xamal leen ne leen ñoo ñii kat xandeer moom bu dammee ci waar wàcc na. Ñu daal di wax ne dana leen ñaanal Yàlla njéggal ak Yàlla ak yërmandeem. Ba nga xamee ne nag jóge nañu fa ba xew-xew yooyu yëpp wees, danoo dellu ci Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne, ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nu yebaloon ci Cheikh Sidil Muxtaar. Bi nu demee ci moom, mu xamal nu, wax ko lanu fa jële ak lanu sëriñ ba wax ci mbirum yaari guddi Ndakaar yi. Mu wax moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ne waaw, Loolu rek laa leen bëggaloon, loolu yi rek laa leen bëggaloon. Waa ci la ñu daal di joxe ndigal nag ne yaatal leen ko te ànd ko ñëpp, ndax yéen ak ñëpp a ko bokk. Bi nga xamee ne loolu xew-xew boobu am na, ak bi muy doon Serigne Touba moom Cheikh Ahmadul Mountakha, ci 6 weer rek la toll. Mu bi nga xamee ne it Yàlla dogal na loolu yëpp am, ci la ñu booleeg nag taawam bu baax bii. Naka jekk waxtaan wi nga xam ne moom laay wax, nga xam ne moom sëriñ bi waxtaan wa waxtaan wu yaatoo yaatu la, waaye lim ci mën a génne ci 2 minute képp la toll. Moom Cheikh Ahmadul Mountakha, keroog sëriñ Maam Thierno mii fekke woon na waxtaan wi, mu wax ne yaatal leen ko te ànd ko ak ñëpp. Waaye loolu yëpp nag ba nu ca jógee nag ànd ak ñaari guddi yi ak sëñ Maam Thierno, mu ne doxale naa sëñ Maam Thierno mi sama diggante ak yéen. Yàlla dogalee nag it ñuy dem ba mu doon sëñ Touba, ci mbokk yi taalibe yi gis ne sëñ Maam Thierno kat taxawaay bii nga xam ne taxaw na ko kuréelu ñaari guddi Ndakaar yi, nanu ko daal di jox mu def mu doon li nga xam ne mooy président d'honneur mbooloo mi. Keroog ba ñu koy wax sëñ Maam Thierno, ñu ngi ko waxee ci dëkk bu ñuy wax Moussa Ndiir, ci taalibeem bu ñuy wax Serigne Modou Mbacké Ndiir. Ban ko waxee moom sëñ Maam Thierno dafa wax ne liggéeyal sëñ Touba kat de su ma ca def dara ma di ko gantu, waaye nag ak laxasaay laa koy def, ne ko fii takku ko ci sama ndigg. Boobee ñu nga xam ne tàmbali na ànd ak ñun nag liggéey bi gën noo jege, saa su ne ñu ngi yëg ak yokkute, ñu ngi yëg ak gën a yaatu ci liggéey bi, ci kàddu yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko ne yaatal leen ko te ànd ko ak ñëpp. Ndax ko gis tey jii cérémonie officielle bi nga xam ne moo fi am, xam ne wax dëgg Yàlla ak coppi ko am na bu baax a baax, ndax li fi teew ci ay kilifa aada ak ñi nga xam ne ñoo di ay kilifa diine, loolu yëpp ci njàmbaaram ak pëstéefam ak dogoom ak.